Ci biir Promédia yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñëwaat nañu si seen émission Ngonalu Làmb ak Bour Gueweul sur Bprod Média. Ah Bour, ñu ngi lay nuyu.
Doudou, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la féliciter. Ah gars yi, vraiment ñu ngi kontaan ci yow ak Ngonu Lamb. Di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal sumay ñaari wayjur, di ñaanal suma yaay fële mu tëdd ca Mbaaw. Yàlla na ko fa malakam yërmande fekk, sunu Borom yërëm ko, mokkum fa fekk ak ko fekk. Di wax rek chaque jour ni damay ñaan Yàlla ni mu ñu yërëmee woon bi ñu nekk ay gone, Yàlla na ko sunu Borom yërëmee noonu.
Amin.
Di bunt nuyu sama bunt ci Cheikhul Khadim, Maulana Cheikhina Ibrahima Mbakke Ibnu Serigne Mbakke Madina, di ko ñaanal riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Di ziar gaay bu nag buur, di ziar soppe yi, di ñaanal noonu yi. Ah, kenn bañul buur, ñàkk xam rek la, te nit ki moom bu xamul xamul. Di ziar ñëpp buur, di ndokkal gaay yi.
Bour, sama première question si Pape Sarr laa koy ñëw. Déclaration bi nga xamante ni moom def na ko, Bour, Pape Sarr, déglu nga ko?
Waaw, xam nga waxoon naa la ko, Duudu. Nee naa la su Boy Niang ñëwoon ci dernière face to face bi dana ma jaaxal, ndax Pape Sarr ñaare du waxantu ci yu mel noonu. Nitu làmb la, yàgg na aussi ci làmb. Bi muy wax, man ci laay bu Fadam Tour, ma di ko nuyu, laa ko seetaane. Mu ne booy bu du ñëw ci dernière face to face bi ndax ñun kenn duñu sacrifier. Donc cela veut dire que jàppoon na ne que xëj na booy bi bu fa ñëwoon ñu jekk ko mystiquement. Mais quand même, ak lu mën a am mooy que dañu signé un contrat. Man du dama naan lii su ko nit ki dul def war a naar ko def bu mu signé un contrat, parce que tey bu tooñ amee entre ñoom ak promoteur bi, ñoom ñoo tooñ, parce que bu fekkee dañu signé woon defaat le dernier face to face, ndax ku ne xam na ni lamb sponsor moo koy doxal. Promoteur bi décroché waat na beneen sponsor bu bees boo xam ne fekk si waat na lamb ji, muy 1xBet. Donc li doon yoon mooy Boy Niang respecté engagement am comme ni ko Balla Gaye 2 respecté. Waaye man li ma ciy jàng rek mooy que Boy Niang staffam dañu jël làmb ji très au sérieux, surtout ci côté mystique. Chose normale, lu jaadu la, ndax dama lay wax chaque jour ne li duudu bu doon ci côté palmarès rek la, Balla Gaye du bëre ak Boy Niang.
Dëgg la.
Donc di bëreek mbër mu mel ni Boy Niang, xam bés, mën bés, Balla Gaye 2 yàgg ci bés, xam naka la ñuy jëkko bés booy bëreek mu. Effectivement aspect mystique bi foog mu bari ci doole lool lool lool. Waaye may fàttali rek ne mystique dëgg la, bokk na ci charme làmb, bokk na ci li neexal làmb, waaye gëmuma ni mooy daan mbër. Mbër li koy daan mooy day entraîné ba ne ñàpp am doole. Mbër lii daan mooy mën a bëri. Lii daan mooy bari doole ba noppi mystique soo ko ñëw. Donc bëgguma ñu jiital de trop aspect mystique bi face à Balla Gaye 2. Li may wax chaque jour rek laay wax, Balla Gaye 2 est un lutteur à prendre au sérieux. Bi ñëwee tamit aussi TFM, Balla Gaye 2 li ko merloo mooy ñëw na toog ñu indi ko Zambala. Zambala n'est pas Boy Niang. Te yow gis nga fa keroog, yow mi demoon TFM, waa kër Boy Niang.
Waa kër Boy Niang dañoo ñëw ba gaare oto yi, ñu yaakaar ni Boy Niang nekk si biir oto bi, nekkate Zambala lañu jiital. Stratégie la ñu indi.
Non, boppa tey ñu ngi dox ci stratégie. De Gaulle mu ngi dem ak stratégie am, Boy Niang mu ngi dem ak stratégie de communication depuis le début. Chose normale, li mu def keroog aussi stratégie la, lu normal la du.
C'est
Lamb li koy gagné, surtout mbër mu toll ni, mooy xel. Mooy li ma doon réclamer toujours ci moom Boy Niang, mooy su bëggee am dara ci Balla Gaye 2, foog mu xelu ba noppi respecté. Te dernier temps yu mujj ñu ngi gis ni que mu ngi xelu dem stratégie. Nit ñaa ngi wax nag, gis nga fi Lirou Diane génn aalu fii lu tax way Père de Gaulle tudd yaayu Balla Gaye 2, mais yooyu yëpp ay truc làmb la rek. Ça ne veut pas dire que dafa yàq dara. Bu ñu rappelé wu diggante Balla Gaye 2 Modou Lo bu mujj bi, ñoom waa kër Balla Gaye ci li ñu gën a dox mooy la bataille psychologique. Te cette bataille psychologique là dafa mujj fay, ça paye, comprendre nga? Donc dafay wane ni làmb Dafay sport boo xam ne yi mu boole am ko, moom rek moo ko am. Waaye quand même, bi ñu xamee ni que Boy Niang du ñëw, war a ñëwoon signé dernière face to face boobu, promoteur bi fay leen xaalisam te Boy Niang ñëw.
Sama deuxième question, démb Boy Niang open press am, buur, naka nga gisee forme ki nga xamante ne moo di Boy Niang? Bu fekkee seetaan nga li may wax, Boy Niang dafa ñëw, waa Pikine yëpp ñëw, stade bi fees dell. Nga xool Boy Niang dafa ñëw indaale ak borom kagul taxi.
Waaw, loolu di.
Borom kagul.
Loolu di fee bu remarquable bu ñëpp seetlu, waaye ama ma yëtu lay juudu. Gis nañu démb benn Boy Niang bu représenté du Pikine. Boo xoolee bi ñu ñëwee moom ñu mu àndal ñëpp ay maillot AS Pikine la ñu sol. Boy Niang yëngu na ba ci yàgg, jël drapeau AS Pikine bi yëkkati ko ci kaw.
Si kaw.
Loolu li muy signifié mooy que xam na ni tey Pikine bi ay baayam daan ngemboo ak ay magam, Pikine boobu la war a représenter incha Allah le premier. Muy la ama am solo. Fait bi ci gën a marquant mooy la mobilisation des Pikinois dem stade Alassane Djigo. Ñëw nañu mobiliser ci anam bu disciplinaire, mooy ñoom ñëpp ñëw ànd ak yar, ànd ak dal, kenn xeexu fa, kenn xuloo fa, ambiance yëngal ci kaw Boy Niang, yëngal ci suuf, match bi tas. Waaye démb du gis naa Boy Niang boo xam ne open press bi am na ba pare, forme Boy Niang kenn mënu la ko wax. Moom nag ñaare dafa bokk ci stratégie, mooy li muy indaale ci kattan ak ci doole, ñaare adversaire am balaa mu ko xam combat bi des 15 minutes.
Kon su ma la déggee, Boy Niang bu waree bëre combat, Day nëbb bopp, day làkkatu.
day nëbb bopp. Capuchon la jam dem jël genre lépp yooyu teg ci. Mooy gis naa man buur, sincèrement, Boy Niang ba ma gisoon contre Sa Thiès, jëlul poids ci graisse, mais il est très musclé. Liggéey na vivacité, liggéey na rapidité, liggéey na aussi yaramam tamit aussi ba maanaam ba oyof. Loolu lan lay tekki? Mooy la mu waxoon ak Balla Gaye 2 dëgg, mooy dañu war a bëri man ak yow. Balla na ko du ñu bëri, dañuy mbapat. Te gëm naa ni ko Duudu dañuy mbapat ñoom ñaar, parce que Boy Niang loolu la indaale. Li ma gën a jaaxal mooy Boy Niang démb a très peu communiqué. Mooy boo xoolee wax ju néew la wax, waaye wax ji liñ ci mën a jàpp mooy bu bés baa waa ji dina jël suñu bakkan baa ñu jël bakkanam. Xaw ma wax boobu, est-ce que nit ñi bàyyi nañ ko?
Bàyyi nañ ko xel, waaw.
Waa ji dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam. Mooy li may signaler depuis lors ne la Duudu, combat bi niveau bi dafa yéeg ba ci anam boo xam ni kenn mënu ko natt diggante Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2 alias Cukkuli. Lan mooy seen problème?
Pour da ngay ñëw si borom kagul bi.
Waaw, dinaa fa ñëw. Lan mooy seen problème, Doudou? Est-ce que defetu Sa Thiès bi la Balla Gaye mënut a waraasu ba tey? Wala tojaange yi Boy Niang def Géejawaay ba tey la Balla Gaye 2 mënut a waraasu? Wala cette bataille de communication entre moom ak Père de Gaulle, entre moom ak Boy Niang la Balla Gaye mënut a wanaasu, lan la?
Buur, déglu naa si benn vidéo Lac de Guiers ne defetu Balla Gaye xajul Géejawaay.
Non, xajul Géejawaay. Loolu moom Doudou, en aucun cas. Aziz Ndiaye gëm naa ni bàyyi na ci xel. Baye Ndiaye Masata Alla Ndiaye Ndiak, gëm naa ni bàyyi nañ ci xel. Defetu Balla Gaye Géejawaay catastrophe naturelle la. Te attention Doudou, ni Boy Niang waxee, bu ko jëfee damay jël bakkanam mbaa bu jël sama bakkan. Loolu la wax ci kanamu Sénégal yëpp, ñëpp ku dégg. Kon gëm naa ne Boy Niang boobu daan dam yee, gëmuma ne que dana ñëw. Waaye man buur, encore une fois, conseillé wu ma ko loolu. Bu mu bëree, bu mu jëfee ni mu waxee. Déedéet.
Lu tax?
Ñu jëfe stratégie bi mu daan jëfe. Loolu ko tax a dégg daali Doudou, parce que day aspirer Balla Gaye sur cette bataille rangée là. Balla gëm xeex bi, mu bëtt ko, wër ko ndomba, man si bi tas. Loolu lay visé. Borom kagul bi, xam nga Sénégalais des fois ku Kumpa moo ko sonal. Jusqu'à présent borom kagul, borom kagul bi Yaxya Jóob Yékini keroog bi ñu bëree Lac de Guiers 2, ki mu indi woon kenn mënu leen góor la, kenn mënu leen jigéen la. Dafa taraxlaay kanam gi yëpp, perkal perkal bu weex. Dudu atel fee. Adja kaay, Adja kaay, kaay, kaay. Gis nga waaw, émission Grand Yoff la, nga xam émission mbedd la, kaay ni bàyyi ko rek ma ñëw nii. Donc dafay justifier que li tax ñuy coow borom kagul bi mooy que gisuñu ko à visage découvert. Mais suñ ko gisoon à visage découvert, coow li yëpp du am. Waa Kër Boy Niang tamit aussi, ils ont très bien fait. Doudou, mooy li ma la wax. Bataille psychologique la, tous les coups sont permis. Gis nga bi ñu indee ñoom seen borom kagul, nit ñëpp dañu focaliser wu waat ci borom kagul bi. Cela veut dire que borom kagul bi Balla Gaye di indi am na fu leen yegg. Wala tiit nañ ko, wala bàyyi nañ ko xel mystique. Te souvent waa jooju kuy bëre ak Balla Gaye 2 da nga koy bàyyi xel. Man loolu moo ma jaaxal, parce que lépp ko bàyyi xel mooy mystère la ci ñoom, xamuñu ko, gisuñu ko, xamuñu kanamam. Munoo wax ni diw la wala mooy diw ak diw. Loolu aussi dafay jouer. Waaye Boy Niang bi ma gis démb, tuuti la fecc, wax tuuti. Ca guddi ga li muy guddi guddi, Balla Gaye 2 tontu na de.
Waaw.
Woo na ay supporteram ne leen 2 heures, 3 heures ne leen fekk Amadou Bari ngeen yëngal ci kaw, ma res ci suuf.
Ma res ci suuf.
Ñu dem bëre daan.
Te 20 te 18 heures day.
Waaw, man li ma wax bi, li ma ci gën a metti rek wala li ma ci gën a jaaxal mooy bëre daan ñibbi. Pourquoi Balla Gaye 2 bëgg a simplifier son combat ak Boy Niang? D'accord uma Doudou. Boy Niang damay wax ni est un samouraï. Boy Niang c'est Boy Niang. Boy Niang 2 est un capacoli, Doudou. Boy Niang bu ànd ak motivation Pikine gépp ñëw bëre daan ñibbi du yomb. Déedéet, déedéet, du yomb, Doudou. En tout cas liñ ci mën a wax ak li ñu gëm mooy combat la boo xam ne, Doudou, làmb dootu ko fàtte. Diggante Balla Gaye 2 Boy Niang, Doudou, bés la boo xam ne day des ci analu histoire u Sénégal. Doudou, Boy Niang 2 Balla Gaye 2 alias Cukkuli, lan mooy xew le premier? Xaw ma ko.
Si alliance Cukkuli bi lay ñëw, parce que démb ñi ngi dégg si seen communication yi, ñoom waa Pikine, même kàddu ngay dégg, gaynde gu màgget.
Waa gaynde gu màgget.
Buur, dama bëgg nga tojal leen dara si gaynde gu màgget googu ñuy wax.
Balla Gaye du gaynde gu màgget.
Ah buur, kooku bëri na guddi gu ne.
Duudu, ku jàppee ni Balla Gaye 2 gaynde gu màgget, yaa ngi nax sa bopp. Doudou, Balla Gaye 2 c'est Balla Gaye 2, j'insiste. Doudou, Balla Gaye 2 c'est Balla Gaye 2. Mën nañ ko jéem a déstabiliser ci côté communication en le sabotant. Balla Gaye 2 est un lutteur à respecter, alias Cukkuli.
Wallaay.
Doudou, Balla Gaye 2 mu takku dimanche le premier mel, Doudou, nam daan mel.
Wallaay.
Teen teenam boobu jàkkaaru ci boobu, Doudou, est-ce que da neex a ñeme?
Déedéet.
Doudou, Balla Gaye 2 bi nu xam ci arsenal mystique.
Alliance Cukkuli.
Nga xam ne Doudou li muy wàcc ci ay saaku.
Alliance Cukkuli.
Jëm ci digg géew bi, boo xoolee dina mat ci 70 wala 80.
Alliance.
Saaku ak i bouteille yoo xam ne lépp mystique la.
Ay Cukkuli.
Doudou, kooku doomi duubal la.
Waay.
Du gaynde gu màggat de.
Ñëwal.
Déedéet.
Laa ilaaha illallaah.
Balla Gaye 2 gaynde gu mën a fàdd la. Gaynde gu xam nu ñuy rëbbee la.
Ndeysaan.
Gaynde la goo xam ne saa bu jàppee courant bi.
Wallaay.
Waaye Doudou, ki muy dajal borom jaas yu ñaw ji, ki muy dajal doomi dëggul la. Dama wax fi barki démb ne doomi mbër la ak wàllu.
Waaw.
Nañu def très attention. Doudou, Boy Niang bi ma xool démb ci biir bët, di gis ci moom détermination, di gis ci moom engagement, di gis ci moom une envie de vaincre, di gis ci moom mu yenu benn poids boo xam ne waa Pikine ko yenu face à Balla Gaye 2. Doudou, làmb ji mën nañu wax ni depuis ca Modou Lo Balla Gaye 2, événement mel ni musu fi am, Doudou.
Wallaay.
Dimanche lañu koy xam. Boy Niang dana ni cëpp stade. Dama wax fii waa Guédiawaye ne leen ku une heure fekk sa kër, bu ngeen ñëwee fekk waa Pikine feesal stade bi. Bés bi ñor na leen te seen yuuxoo yooyu, Doudou, foo toll di ko dégg. Tey tey ngeen dee jooju. Boy Niang dikk na, tey ngeen dee. Ku ko bañ, Doudou, bu ñëw stade ndax dina fa riir. Pikine nee naa la ay Russe lañu, ay soviétique lañu, Doudou. Dañuy sot Pikine, dañuy sotal seen simbukat.
Pikine dañuy sotal seen danseur. Pikine dañuy sotal seen chanteur. Pikine dañuy sotal seen ASC. Pikine dañuy sotal seen équipe championnat. Pikine dañuy sotal seen mbër. Waa Géejawaay defe naa ne conscient nañ ci loolu, ndax Pikine ak Géejawaay tali rek a leen séparé.
Wallaay, waaw.
Dama wax ni Duudu, dañuy ànd ak gars yi tey nii ñu ko defee ci ngoonal làmb tey ci ngoon, dem seeti Balla Gaye 2 alias Cukkuli. Bu subaa Duudu ak Buur jàkkaarloo génn ci ngoonal làmb, ñu décortiquer li Balla Gaye indi. Waaye Duudu, damay am benn problème boo xam ne bëgg naa ñu teel ko waxtaanee.
Ndeysaan.
Bu ñu bañ a yàq bés bi.
Ñëwal.
Mooy Balla Gaye et son staff ñu ngi insister ci pour borom kagul bi dugg stade. Le président Bira Sène reste ferme sur sa décision. Te bu Balla Gaye ne su borom kagul bi ñëw du ma bëre, problème day am. Parce que nag la ma waxoon Bira Sène laay waxaat. Bi ñu nee baal nañu jël bi, Siteu dafa taxaw ni bu sama tëggkat ñëwul du ma bëre. Trouvé nañu raccourci, trouvé nañu ay pexe, neen Mansour Mbaye leen woog nangam ak nangam ba jili ñëw. Donc wax naa ko le président Bira ne ko bu Siteu ne bu sama tëggkat ñëwul, est-ce que du ma bëre, est-ce que le CNG dañu cédé wala déet? Donc est-ce que Doudou, bu Balla Gaye ne sama borom kagul bi bu ñëwulee
du ma bëri, Ah, laaj buur, loolu jar naa laaj de.
lan mooy xew? Loolu jar naa laaj.
Question.
Du tegal foofu sa bara. Ñu dem open press ba.
Dem ñëwaat.
Amadou Bari. Yëngal. Suba ñu waxtaanee.
Incha Allah.
Ngoonal la.
Di gërëm
suñu Parce que Ala Ndiaye sa waa ji.
Waaw, mooy xam ni mooy Sama xarit la, waaye keroog gis naa ko na mu indee Balla.
ndeysaan, sa waa ji Duudu. Wallaay ndeysaan.
Parce que ñu ngi koy gërëm bu baax a baax baax.
Waaye démb aussi di féliciter magi Pikine ya. Gis nga mbër xale. Bu ñu ko yoree muy mbëru askan, dañ koy soutenir. Démb ni waa Pikine ñëwee soutenir Boy Niang, lu rafet la. Gis nañ fa ñoom góor gi Pala Diop. Gis nañ fa papaam, gis nañ fa le maire de la ville de Pikine Ablaye Thimbo. Gis nañ fa ñoom Rama Macky, l'honorable député. Maanaam Pikine gépp génn. Communicateurs yi, artistes yi, waykat yi. Loolu mooy charme lamb te aussi loolu dafay dooleel Boy Niang. Parce que Boy Niang en a besoin, parce que xale la te drapeau Pikine aussi lay représenté.
Lay représenté. Kon ñu joxante dig daje ba suba si ngoonal làmb.
Après décortiquer nag.
Waaw.
Waaw.
Balla.
Balla Gaye.
Jeex na, ba suba incha.
Ba suba Dudu.